L'avenir TV, la vérité d'abord.
Déedéet, sama ki may xelal en communication.
Sama conseil en communication.
Waaw.
Waaw.
Gis nga communication, boo ci juumee, njuumte li dafay rëy. Li koy waral léeg-léeg it mooy bëri looy génn ci média yi. Gis nga, dafa am benn politicien boo xam ne bi ab africain la. Mu am ku ko doon conseil en communication.
Ndeysaan.
Ku ko mën nekk ci réewi tubaab yi. Ku ko ne ko su amee lu ma lay njëkk a dénk, mu ne ko mooy moytul média yi. Mu ne ko média yan? Mu ne ko média rek. Moo xam bu ñuy wax la, moo xam télévision la, surtout télé.
Moytu ko.
Moytu Waaw.
surtout télé.
Mu ne ko ku la ëpp lum ciy génn la nit ñi gën a bañ. Ndax da nga leen di sàppi. Da ngay late. Am na koo xam ne kii bu lay door a gis ni muy mel, bu la yàggee gis dootul mel noonu. Kon Sonko su fekkee ne dafay wax, bu wax ja moo xam yàgg na, moo xam tey la, moo xam bu subaa la, boo xamee am benn njumte en communication, dañ la koy indil, daf lay topp.
Dëgg la.
Parce que loolu tam nit ñi duñ ko xeeb.
Day bokk ci seeni armes yi ñu lay xeex.
Waaw.
Dañ lay xeex.
Waaw.
Duñ ko xeeb effectivement.
Duñ ko xeeb. Te itam ay argument la, parce que lu mën di xew rek dañ naan yaa ko wax. Loolu nag soo ko yëkkatee ci kàddu, dañ koy booleeg say kàddu du maanaam lu ne. Sëñ Mbàkke, boo jàngee alxuraan, yaa li seen amono ji ay sunu borom njëkk a tëral ci alxuraan. Xam nga lu mu ci wax? Laa taqulu raa'ina.
Laa taqulu raa'ina.
Waaw. Te raa'ina dagan na. Raa'ina ak unzurna benn baat bee.
Mu ne bu leen wax raa'ina, dee leen wax unzurna.
Jeex na.
Lan mooy raa'ina?
Très bien. Raa'ina mooy xaaral bañ mokkal li nga nu joxoon. Unzurna yi mooy xaaral bañ mokkal li nga nu joxoon.
Waaye waxin wi moo bokkul.
Waaw.
Mi ngi mel ne nga ne ko dijul ak toogal.
Très bien.
Wala nga ne ko bismillah.
Gis nga loolu.
Ndeysaan.
Mooy saa booy génne kàddu ci pénc, da ngay sàmmoonteeg loolu alxuraan jàngale, laa taqulu raa'ina. Tey soo ne woon bi nit ñi faloo ba léegi, li fi dox dara baaxu ci, wala jar naa jubbanti, bokkut ak boo ne ku leen reyoon doo am bàkkaar. Léegi nag wax ji di defar, di mooñ, di mooñ ba mu niroog wax jële, loolu dafa jël temps.
Dëgg la.
Day sori. Sëñ Mbàkke, ci wàllu wax dafa am benn boroom xam-xam bu nekkoon ci dëkk, benn buur.
Benn buur.
Buur bi gént bëñam yépp wadd. Mu dem ci boroom xam-xam bi ne ko, woolu ko mu ñëw, mu ne ko man de damaa gént sama bëñ yépp wadd. Mu ne ko sa mbokk yépp yaa ci mujj a dee. Buur ba rey ko. Buur ba rey ko.
Est-ce que
Daa di woo beneen ustaas. Waaw. Bu mel ni ustaas Alaaji Dramé. Ne ko man de damaa gént sama bëñ yépp wadd. Mu ne ko sa mbokk yépp yaa ci gën a gudd fan. Mu may ko ñaari nag ak 2 millions.
Te ñoo bokk leen lu ñu wax.
Ah waaw.
Waaw, waaye waxin yi rek moo bokkut.
Très bien. Waxin yi bokkut. Waaye ki def na ko sa mbokk yëpp yaa ciy mujj dee. Kii ne ko sa mbokk yëpp yaa ci gën a gudd fan. Lu wutale wax yi?
Benn rek la.
Benn rek la. Ba ca tegee léeg-léeg bu fekkoon gone yi dañuy fo, ñoo la sëñ Mbàkke demal woo ñu diw, nga daal ñëw ne ko kaay wuyu sa jëkkëru yaay, nga wax ko benn xale.
Wax nga ko lu bon.
Waaw. Léegi Pape Dieye ñëw ne ko kaay wuyu sa papa.
Waaw kay.
Lu wutale seen wax yi?
Mu koy daa mel ne benn la.
Mais gis nga kii lim wax. Loolu moom la politiciens yi di war di moytu ci penc mi, ndax wax ji mën naa jur ñol-ñol. Mën nañ caa jël ay wax, mën nañ koo kole, mën nañ ci def jeu des mots, lu ne mën nañ ko caa def. Donc loolu njuumte boobu moo ci am ci penc mi. Tabarakallahu.
Muy lu yéeme.
Muy lu yéeme.
Tubarkàlla, kon daal waxante la ci wàllu politique itam, oustaz, dafa am beneen bataille kon boo xam ne moo ci am, muy xeexu média boo xam ne da cee am, nga xam ne kenn du ci baal sa moroom dara, njuumte loo ci def ñu profitoo ci. Daal di koy diaboliser ak médiatiser koog yooyu.
Moo tax di moytu njuumte yooyu dafa bokk ci liggéey bi.
Ndax du moom itam, oustaz, daf leen a dafa xaw a tiital ñi nga xamante ne fi mu ne ñoo ne ci régime bi, ndax ci wàllu opposition bu ñu xool ci réew mi daanaka dafa mel ne moo ci gën a ràññeeku, wala moom la bruit gën a bari, mu xaw a gën a bari ab xumbee nag yooyu. Loolu daa tax duñ ko baal dara.
Gis nga politicien ak équipe ñoo yem. Gis nga fi ne équipe bu xeebu ci àdduna si amut. Politicien buñ xeeb it amut. Sëñ Mbàkke, ba Moussa ñëw kër Firawna.
Waaw.
Nu mu tolloon?
Moom kay ab liir la ndeysaan, ne ci biir berto.
Bu ñu doon xeeb kay, ku ko lañu war a xeeb.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax politique duñ ci xeeb dara. Kenn ku ci nekk ki sa adversaire lu mu tuuti tuuti, ëpp naa xeeb. Bi Moussa di ñëw kër Firawna, bébé la buñ tëral ci bersom muy uwee. Du dëgg? Buñ doon xeeb, kooku la ñuy xeeb.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye bébé ba ñëw ci kër ga dajale na mbooloo, ndax mbooloo maa tax ñu yëg ne bébé ci kër gi.
Ndeysaan, est-ce que
Moo tax politicien bu mën a doon, boo xasee ne jóg naa rek, duñ ko xeeb, ëpp naa xeeb.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Rawatina bu fekkee da ngaa jógee jógin woo xam ne wii, bon, communication yi mu njëkk a def, c'est extraordinaire.
Waaw. Ndeysaan.
Keroog mi exposé livre am.
Waaw.
Non, c'est extraordinaire. Booba suñu roppi koon rek na coow dem France tëdd. Laa ilaaha illa.
Dem tëdd teelu te.
Waaw, ah déedéet.
Du kii tuuti wàcc ci terrain bi dugg ci ruq-ruqaan yi yooyu, xam nga.
Ci wax ji la nit ñi liggéey.
Lim maanaam lim fi jot a bàyyi, loolu la ñuy tasaare.
Sëñ Mbàkke.
Yow mii kat, gars yi war nañ laa jege nga leen di xelal ci communication.
Seetlul 1979 bi, déedéet, 99.
Saliou. Waaw.
Bi maître Wade di jóge bitim réew di ñëw ci réew mi. Moom gëmutoon ne dana bu ñëwee day gañe. Mais gëj gi mu fi gëjoon ak bët yi ko namoon ak xel yeeg ñoom seen yooyu. Bi mun a cëpp. Lim ci réalisé ci ñëwam googu moo ko taxafalu.
Day nekk lu am solo bu boobaa. Torkal la, day nekk lu am solo bu boobaa, taxawaay bu am solo boobu nga xamante ne am na solo ci wàllu communication. Ak loolu nga xam ne moom nga ci wax, waaw.
Lu am solo la. Donc communication ci wàllu ab leader. Leader politique daf ko amal solo lool. Moo tax da ngay fexe ba bu ci njuumte am. Looy wax nga argumenté ko. Te bañ a nekk ci jàmbur yi. Te nekk sa programme.
Mbokk mi, gannaaw bi nga seetaanee vidéo bi ba pare, ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime. Bu fekkee gande ci chaîne bi nag, bësal fii nii ñu bind s'abonner. Après nga activer cloche bii nii. Mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi. Lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot. Jaa ngeen jëf.
L'avenir TV, la vérité d'abord.